Salaamaaleykum yéen waa Sénégal ak mboolem sénégalais yi nekkul ci biir Sénégal, seen mbokkum citoyen di seen mbokkum jullit moo leen di nuyu, di nuyu kilifay diine yi ak kilifay aada yi, di jégalu ñëpp ndax moom de moo gën a xeebu ci askan wi, gën cee ñàkk solo, waaye teewutit xolam di wallu bu mbir yi masaa agsi fii. Mu gis nag ne kilifa gu yilif ñu baree bari am na loolu mënu ko, waaye dana di wax fa mu war a waxe ak ñam war a waxal. Buñ ko déggee baax na, buñ ko déggut it wax naa ak ñoom ci sutura ak ci kersa te bañ leen a weer. Kon kilifa mu mel na ne wàcc na, waaye mu àgg foo xam ne nag ñenn ñu ne am nañu responsabilité ci réew mi, muy ña ca kaw te yor pouvoir bi ak ñi xëccoo pouvoir bi bëgg cee jot. Ma bëggoon nag ñoom ñëpp ñu ànd xalaat ne réew mi tàkk du ci intérêt kenn, ndax ku ko ci taalit du la moy, te kii wut bu tàkkee mu door cee jot dana fay lu yàgg, defaraat lu yàgg, réew mi door a jagaat. Ku fi newoon it boo demee ba def lu baax, def fi loo xam ne ay résultat la ba muy bëgg a jeex, ba sàggane ba mu tàkk, la nga defoon lépp day yàqu. Kon ana luy pexe? Kenn ku ne dox jëm ci sa moroom, ñu ànd daje. Daje boobu nag du dajeb jataay, waaye dajeb maanaa la. Mooy ku ne bàyyi la nga jàppoon, dégluwante ba fexe ba am solution, te mooy pexe. Pexe mi nag maa ngi jàpp ne war nañoo wut mbooloo moo xam ne dañ leen di jox seen bopp, nangul leen, bàyyi leen seen bopp, lu ñu wax ñu ànd ca, te mbooloo moom bañ a jeng, bañ a far, jóge ci kilifay diine yi ak notable yi ak kilifay aada yi ak ñëpp rek. Fu nañu wut fa ay nit, boole leen ñu doon nit ñuy defare teñ di leen déglu. Bu ko defee ñooñee ñooy dox di wax ba pexe am, te mooy solution. Loola nag jàpp naa ne wolof yi dañuy wax ne borom caqub or day moytu borom baatum neen. Ñi ci ëpp responsabilité mooy ña ca kaw te ñoo yor pouvoir bi, ndax ñoom day suñ borom defal na leen loo xam ne war nañ koy bàyyi xel waxtu wu ne, ndax nguur kenn mënu ko wutal sa bopp, Yàlla rek moo koy jox nit ki. Dëgg la, danañ koy jaarale ci carte, nit ñi wóolu la, am ci yow yaakaar ba jox la ko, waaye fekk na suñ borom moo la fal ca kaw. Nit ñi ay formalité rek lañuy def. Kon nag suñ borom defal lii, war nga koo sant ba doo sàggane njabootam gi ba dara di ci yàqu. Te sàggane gi nag mooy boo mënee defar te sa genn kàddu mën defar lu baree bari, boo waxul lu xew yow. Kon nag ñoom nañ njëkk a wàcc ci terrain bi, wax loo xam ne dana dalal xelum ñëpp. Boobaa ñoom wàcc nañ, ñi ci des danañ yomba waxal, ñoom it ñu fekke si leen ci benn terrain, ñu ànd waxtaan. Waaye lii bu ko ñëpp seetaanee fa mu jëm, boo xasee tàmbali tàkk, kenn du tala fay, ku nekk sa bopp ngay tal. Te loolu nag kenn xamut kañ la, te kenn xamut it fu muy yem ak lu mën a yàq lépp ci réew mi. Kon nag noo ngi ñaan wallu, ñëpp joxe seen xalaat, ñëpp ànd ci, fexe ba daay gii jëm si ci nun di tàkk, ñu gaaw ko fay balaa egsi, ndax boo egsee du neex a fayati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.